Gënay waar kenn nga tundaak mbaay atta saar gomaay ga sa maam dem jàkkaa ko tax a raam mat xalima moo ko tax a jaal. Sa maam moo àndoon ak Sëriñ Tuuba yenu gaal gi ànd ak moom ba xumaag ba mu yenni koo deru boppam daf ne ñoo rek dak. Ñun ñoo seey ci waa kër Sëñ Fallu, seey ci waa kër Sëñ Tuuba, seey ci waa kër Sëñ Daam Abdourahmane Lo, seey ci waa kër Maam Mor Jaara. Dañoo jaxasoo ak ñoom ndax ku ci ndeyu wut bàyyi nga ci bàjjanu nga ci kër Sëñ Tuuba, kër Sëñ Fallu, kër Sëñ Daam Abdourahmane Lo, kër Maam Mor Jaara. Ñun ñooy sëti Maam Mor Jaara. Kon Wuli Sekk mii day jigéen ju mën góor, te li jigéen li góor ñi bëgg rek moom la bëgg. Bëgg na ay bokkam, baax na, yëg na ay bokkam, yëg na ay dëkkam, bëgg na ay jaamam. Kon Wuli Sekk dañ koy ñaanal rek lii mu fondement yàlla na ko raak ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa moom ñi mu ko àndal.
الورى وتقبلي.
إليك بسر الكائنات توسلي وسر صدى القرآن يوم تنازلي. إليك بسر الكائنات توسلي وسر صدى القرآن يوم تنازلي.
إلهي أنت العبرات.
Maa ngi nuyu bépp julli rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant Maam Mbay Bakary Seck mi nga xam ne moo ma jiital ci sëti Cekkeen yi. Xañ na nag maguma fi, ëpp ma fi doole, ëpp ma fi xam-xam, mu jël ma teg ci jigéen ñi, jigéen seen kanam. Maa ngi sant bu baax a baax, di sant nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal askanu Cekkeen, ñu bokk doon sëti Cekkeen yi. Maa ngi leen sant yëpp, tale ci góor ba ci mag, jigéen ñëpp rek maa ngi leen sant. Di sant monsieur Seck mii nga xam ne rek tamit waa kër Nijaay Ñang Seck ca Kayal moo ci mag, moom it ñëw na andi dooleem ju bari ànd kook ak i rakam, ñu bokk rek defar Cekkeen, bokk rek, maanaam daal àndandoo, bokk ndey ak baay, maanaam di ñaan rek Yàlla defal ñu barke ci mboolem luy askanu Cekkeen ak bépp jullit. Waaw, sa monsieur Seck mi nga xam ne nag mooy jógee kër Moustapha Seck mi nga xam ne kenn daawu ko mën nag ci ndaje mii. Waa di ko ñaanal nag, Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci sa kaw, Moustapha Seck, Yàlla teg loxoom ci njaboot gi ñu fi bàyyi, Yàlla na la Yàlla xare àjjana fardosiya ak koo fa fekk ku la fa fekk. Kon nag monsieur Seck ngi nii, moo mag ci kër Nijaay Ñang Seck ci jigéen ñi. Ñun ñëpp daal benn famille Cekkeen la, ñoo ngi nii di dundal suñu dëkk, fas yéene dellu si ci cosaan, ànd ko waa Tayba ak waa Cekkeen ak waa Bangaañ ak Duy Sangook Càlleek, luy xam ne monde rural bi rek. Man daal ñoo ngi nii taxaw, gën a boole suñu bopp doon benn.
Sant bu baax a baax. Nii ñu def moom rafet na, Yàlla na ànd bi yàgg rek. Di sant Wali, njiit dafa metti waaye pëseefu nga jël sa doole ak sa lépp ne kaay ñu defar Cekkeen. Dañ cee kontaan bu baax a baax a baax nag. Yàlla na taxawaay bi yàgg, ñu yàgg rek àndandoo di defar liñ bëgg ci Cekkeen, léppay sotti. Nañu xàccandoo di dóorandoo rek. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp. Ay Bangaaj ak ay Kayal ak ay yooyu yëpp nañ daal di ñëw ñoom itam dundal Cekkeen rek ba Cekkeen war na mel na mu war a mel. Loolu la ñuy ñaan ci barkeb borom dëkk bi.